Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk itam rek ci li nga xamante ni moom moo di seen ay faits divers yi ñu leen di andil ngir itam nag faram-fàcceel leen ko, andi leen ci ay xibaar. Tey nag mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, wax itam nag ci benn mbir bu nga xamante ni daal dafa itam xew foofu, ñeel benn bërëb bu nga xamante ni dañ fa yónnee ak jot xaalis, maanaam mooy itam det magasin transfert d'argent yi. Ndax xam nga yooyu moom daa bëri ci biir Thiès kaay. Waaye nag mu am ci nag benn soxna su nga xamante ni moom itam nag dañ ko ci nattu, ndaxte xam nga yenn saay mbokk yi, surtout nag bu dee ay magasin yu nga xamante ni dafa nekk ci kaw tali, jege ay boulevard, dem bi ak dikk bi dafa itam nag bëri, ba yow mi nga xamante ni nag yow yaa nekk ci point boobu, da nga yaakaar ni rek lii moom lépp mu ngi ci sécurité. Ndax boo xoolee sax configuration yi ñu itam nag defaree bërëb bi nga xamante ni fa la mbir mi xewee, sa xel du dem benn yoon ci itam nag fii Samba booy mën na fee ñëw daa di may nax yóbbu la ma yor. Mbir mi nag mi ngi am ci semaine bii ñu nekk, ci benn quartier bu nga xamante ni mu ngi ci biir commune bu Thiès Ouest, ñeel benn soxna su nga xamante ni nag moom daanaka ñu bari xam nañ ko ci mbirum yónnee ak jot xaalis. Ba sax am na ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni am ci moom confiance sax, moo tax yenn saay même bu ñu ñëwul, seen ay doom rek la ñuy itam nag jox la nga xamante ni moom moo di téléphone yi wala itam nag carte yi ngir mu retirer leen, tellement yàggam fa yàgg itam nag expérience ba nga xamante ni am na ko fa. Moom nag neen soxna si jóge woon ci fa nga xamante ni maanaam ki koy jox xaalis. Xam nga yenn saa yi itam nag ñoom ñi def wàllum transfert d'argent, am na ay bërëb yu nga xamante ni fa la ñuy dem nag ñu jox leen UV wala itam nag ñu jox leen xaalis. Ndeke nag moom foofu nga xamante ni daal fa lay joxe la nga xamante ni nag moom moo di la mu war a joxe ngir ñu jox ko xaalis, am na benn góor boo xamante ni daal xàmme na ko fa. Góor gi nag nee nañ daal jamono bi mi ngi lëmbee dëkk bi, ndax boo gisee rek ab otoom lay yor, oto bu rafet la yor nag moom. Amaana sax yenn saa yi tamit mën na ko louer, ndax xam nga léegi moom ak location oto yi daanaka rek nit mën na wàcc otoom nga jàppee ko ab kilifa, fekk nag kooku daal nax rek moo ko tax a jóg. Nee nañu waa ji daal bi mu séenee soxna si ba gis soxna si daal jógee ca bërëb ba nga xamante ni fa la doon itam nag jëlee xaalis, xaalis bu takkoo takku nag, war a dem ca bërëbu liggéeyukaayam, ci la ko topp. Ndax soxna si mu daal nee na moom ba itam nag diggante 10 heures daal jàpp 11 heures, moom mu ngi mel ni daal ku nga xamante ni mu ngi xelmati waa ji moom lay topp. Mais nag xam nga yenn saa yi da ngay ne rek kon kii peut-être ñoo bokk fu ñu jëm, ndax sa xel du ñaaw benn yoon, tellement que waa ji comportement am ak itam nag na mu mel. Nee na mu jëli fa mu jëli xaalis ñëw teg comme tous les jours, di retirer di envoyer, di retirer di envoyer, ba benn instant daal waa ji ñëw ne jamet ci buntu place bi, gaare fa oto bi. Ndax yow di lay njëkk ndax moo di marque oto bi. Te nee na nag waa ji dafa xaar ba foofu xaw a xeet wéet rek ñëw, mu fekk ko ci buntu bi, nuyu ko: "Soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?" Xam nga rek fexe ko jox loxo. Te nee na sax moom amul habitude naan day joxe loxo. Neen daal nag moom waa ji daal jox ko loxo, waxtaan ak moom ne ko: "Bon, man dafa am sama ma war a dugalal xaalis léegi léegi, une valeur de 2 millions 500. Te itam nag dégg naa fii daal mooy point bi nga xamante ni daanaka loo bëgg ci xaalis rek itam dañ la koy jox." Xale bu jëm ne ko: "Waaw, loolu de am na fi." Nee na waa ji di wuy wuyul téléphone, te nee na moom mi ngi xelmati waa ji, mu ngi itam daal mel na ku nga xamante ne nag mu ngi leen di ay business am, naan: "Waa conteneur bi war na ñëw port suba, man sax maa ngi nii di retirer xaalis bi." Ngeen daal loolu lépp nag dem daal ba nga xamante ni moom xale bu jigéen nag mu ngi ko doon xelmati. Te tey jii nag boo xoolee comportement waa ji daal, da ngay mel ni rek koo xamante ni kii moom homme d'affaires la. Nee na waa ji itam nag mi ngi surveiller waale, di dem ak a ñëw, di wuy téléphone, taxaw ji bunt bi ba instant nag bu nga xamante point bi nag daal nay wéet. Nee na ki la waa ji dugaat nag yor téléphone am itam nag ñëw ba ci moom, nuyuwaat ko, ne ko: "Soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Waa, ça va." Mu ne ko: "Léegi nag xaaral, waa ji nee nag moom moo koy dugalal nii." Moom soxna si itam nag neen daal instant boobu mel ni koo xamante ni nag dañ koo daal di wis ndox mu sedd guy, ndax moom daal waa ji ne ko: "Jox ma foofu benn 1 million 500 avant tout." Nee na waa ji jox ko, mu ne ko: "Bon, xaaral, maa ngi ñëw, dafa am benn course mooy doxee diggante gare routière ñëwaat léegi. Su ma ñëwee itam nag, le temps que waa ji itam jox ma xaalis bi, ma itam nag daal di lay jox nga retiré."
Moom tamit nee na mel ni rek ku ñu fas. Xam nga instant yooyu buñ la fasee doo mën a wax, doo mën a réagir, waaw rek ngay wax. Nee na moom léegi mu jox waa ji 1 million 500, waa ji dem une heure de temps, 2 heures de temps, ba mu yaakaar nag waa ji di ñëwaat. Nee na waa ji ñëwaat. Nee na nag foofu nag itam neen daal xel mi commencé ñëwaat, mu ne ah kon kii moom du trian. Mu ne ko non, pourtant de waa ji léegi la ma ko doon dugalal, mais kabab mais dafa jum ci sama tur yi moo tax. Te foofu itam nag am na yenn waxtu yu nga xamante ni il faut nga xaar. Nee na moom daal comme que waa ji wax na ko loolu rek itam xelam dafay daal di dal. Mais mi ngi sentir nag moom mii xale bu jigéen bi àndul ak sagom, ndax tey jii xam nga ci point transfert d'argent yombul benn yoon nit ne la jox ma xaalis te itam nag yow retiré woo ci téléphone am. Mais moom xamul sax lan moo ko def loolu. Nee na waa ji encore taxawaat foofu di wuy wuyul téléphone, di def ay va-et-vient, di ñëwaat itam xam nga rek di dugg ci otom génnaat. Mu ne ko ñii de xam naa ne moom seen mbir compliqué, ndax daal il suffit que nag nga jum ci benn tur rek xaalis bi du mën a ñëw. Nee na daal moom mu dem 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 dem, ndax waa ji instant boobu daal ñëwaatoon na fa itam nag ay 16 heures, toogaat ba 17 heures, 18 heures, ba nga xam te ne nag instant bi nag moom léegi mu wàcc. Nee na waa ji ne ko léegi jox ma léegi maanaam beneen 1 million, bu ko defee itam nag léegi xaalis bi ñëw nag nga retiré. Nee na itam nag la mu sentiroon bi muy jox waa ji xaalis bi au début, mu sentir ko daal mel ni koo xamante ni dañ koo sëf. Nee na mu jox waa ji 1 million bi, waa ji ne ko ok maa ngi dem. Nee na mu jàpp ni waa ji day caaxaan, waa ji taal otoom dem. Moom nag instant boobu nee na sentir na ni kat moom dafa mel ni ku ñuy yeew, xel mi commencé ñëwaat, mu jékki-jékki nag mel ni koo xamante ni nag dafay jooy. Tombeek nag benn client am ñëw gis ko muy jooy, mu ne ko lan la. Nee na instant boobu nag muy jooy di xëxët di xëxët di xëxët ba itam nag xelam commencé dal encore nag. Mu ne leen kat dafa am benn waay boo xamante ni ñëw na fi ce matin gaare oto bu rafet sax la gaare. Waaye itam daal nag nee daal moom waa ji bi mu ñëwee foofu itam nag gaare oto bi daal ñëw nuyu ko, waxtaan ak moom, ne ko kat man dafa am benn xaalis boo xamante ni dama ko war a itam nag jël ci noonu. Nee na itam nag mu commencé waxtaan ak waa ji ba ni ko waa ji nag abbee 1 million 500, waa ji dem ñëwaat encore une fois jël ci moom 1 million soog a dem. Mais moom li ko jaaxal moo di ndax lan moo tax mu jox waa ji xaalis bi, ndax loolu moom amul habitude yooyu. Te xam nga itam nag yenn saay mbirum xaalis dañ naan nag ku la joxul bu ko jox, surtout itam nag mbirum retrait d'argent, ndax tey jii ku ñëw jox téléphone am nga scanné ko jël li nga war jël ci moom, kon kooku waroo ko jox liquide. Mais moom elle a été peut-être un peu naïve nag, moo tax daal mu jox waa ji la nga xamante ni moom moo di xaalis boobu. Te ensuite nag problème bi moo di dafa mel ni waa ji dafa ñëw planifier la nga xamante ni moo di deal bi, ndax journée boobu nee nañu bi ñu xoolaatee la nga xamante ni nag moom moo di caméra de surveillance bi nag ñoom gisuñ ci benn image. Kon donc kooku xam naa dafay nekk nag nit ku nga xamante ni dafay préparer maanaam terrain bi, ñëw na fexe daal ba effacer nag bépp piste bu nga xamante ni kat tey jii kat dina tax moom waa ji ñu mën koo ràññee ci ay caméra de surveillance. Waaye daal ak lu mënti am, waa ji daal ñëw na biir kees, gaare oto bu noir, sol yére olof, xam nga itam yor ay téléphones yu cher, mel ni nag itam homme d'affaires yooyu nga xamante ni daal ñoom bu ñu ñëwee coûte que coûte il faut que ñu jël ci yow la nga xamante ni nag moom moo di xaalis. Te nag moom daal def na ko xale bu jigéen bi ba finalement sax xale bu jigéen bi itam daal nee na nag moom jot na ci am problème, ndax noonu itam nag lañ ko daal di itam nag porter plainte ba il a fallu que nag ay mbokkam daal dajale seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba finalement sax itam nag daal di fay la nga xamante ni moom moo di koppar googee nga xamante ni nag itam seen ay borom dañ ko doon réclamer. Waaye daal ak lu mënti am daal point transfert d'argent yi jamono bii am na ay xeetu nit yu nga xamante ni dañuy ñëw ci yow gaare gaare lu oto, yor yor lu xaalis, sanc sancelu ñëw kat ne la kat xaaral man daam benn transfert bu may xaar, bu ñëwee tak après nga jox ma. Loolu nag moom kon yéen ñi nga xamante ni yéen a yor itam genre service transfert d'argent yooyu na ngeen ci yeewu bu baax a baax. Te tellement nag ñoom dañoo mystique, ndax li lay woon dañoo mystique moo di dañuy ñëw itam nag bu ñu ñëwee ci saa si yow da ngay tàkkalikoo ak sa xel, maanaam yow dootoo amati maanaam benn jàmm, da ngay mel ni ku seddu guy. Te nag luñ la wax waaw ngay wax, yow doo wax déedéet. Bu la waxee jox ma 2 millions, 2 millions nga koy jox. Bu la waxee jox ma 3 millions, 3 millions nga koy jox. Bu la waxee sax jox ma li nekk fii yépp, da nga ko koy jox, doo ci teg baat. Te itam nag moom bu génnee dem yoonam rek sayee mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, loolu daal moo nekk nag la nga xamante ni tey jii moom moo daal di am.
Foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ñeel itam nag mbirum escroquerie bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci. Waa ji nag kenn jàpp ko, waaye nag dañ leen toppal la nga xamante ni nag moo di xibaar yi ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la waneen daal di mujj ak gëtam ci situation bi. Mbokk yi, am nañ mbégte kontante, jërë ngeen jëf ci ànd bi.